Dóor dóoraat.
Yeah.
Mais copain, nuyu naa la.
Maa lay fay, Iba, maa lay fay.
Mais copain, tey yaa ngi mel ni Yasser Arafat.
Waa tey xam nga rek yaa ma gën a xam.
Mais lu xew tey?
Billaay, waa tey nekkoon ci ay bagages rek.
Waaw.
Waaw, mais Yàlla def na jàmm quoi.
Yàlla def na jàmm.
Waaw, Yàlla def na jàmm.
Mais lan nga ñu mën a nettali si circonstance accident wu?
Waaw, ndogal rek, ndogal rek. Xam nga ndogal moo gaaw.
Mooy lan?
Xam nga jàmm moom. Moom da ngay nangu ay nattu. Waaw, doon na def benn bougement bu sew, Yàlla def nattu. Waaw, mu am quelques blessures rek. Mais Yàlla def na sutura quoi. Waaw, Yàlla def na sutura, ñu ngi sant daal bu baax a baax a baax. Waaw, comme que Non, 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 pas du tout, non, non, non.
Mais ñu bëri neen da doon simulé.
Non, non, non.
Mais loolu moo ëpp li yow dégg ko quand
Non, simulé wul parce que man dara jaralu ma ay fen.
Mais lu tax c'est waaw, au niveau de l'hôpital on l'a pas délivré un certificat médical?
Non, parce que mënu fi mënul nekk certificat médical boo ko indiwoon koo koy jox? Ah, koo koy jox? Doo ko jox kenn. Certificat médical kay amutu fa yoon. Ndogal dal na ko. Yàlla dimbal nañu. May na ko kattan ba mu jóg. Ñu ngi ñaan Yàlla mu ñëw bëre. Waaw, ci jom ak fulla.
Mais nan nga ko gisee?
Luñ suñu borom jox rek ñu jël.
Après yow na.
Non, nice. Instant yi nice, waaw. Instant yi nice, waaw.
Mais est-ce que xam ngeen ne combat bu sérieux ngeen
Non, si combat capital la.
Capital la.
Ci boy bi. Waaw, mais duñ du combat capital si ñun.
Mais dafa capital si yéen.
Non, non.
Parce que yaa ngi toog si cinq défaites.
Waaw, mais xam nga da instant yi moom def na li muy def yëpp. Daan Ada Fass yóbbu ko fenn.
Waaw, non, si yóbbu ko fenn de.
Ah, fan la ko yóbbu?
Waaye dinañ gën a gonfler cachet nag moom frère yi tamit. D'accord loolu.
Waaw. Waaw, affaire Affaire de business la rek.
ñuy wax loolu. Waaw.
Waaw. Affaire de xaalis la quoi. Waaw, su ko daanee moom dina gonfler cachet mais après.
Combat bi capp ngeen si de 15 millions.
Waaw, bon, sant sant en 15 lañ ko fay.
Ak 2 millions.
Xaw ma ko woon sax, yaa ma ko wax.
Ak 2 millions bonus. Kon business waa ngi dox.
Iba. Waaw, ñu ngi sant rek. Ñu ngi sant quoi. Xam nga moom jàmm moom lépp li nga war a am ci àdduna rek da nga koy am. Lépp li nga war a am rek da nga koy am. Ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Tey consigne bi lan la?
Non, mu taxaw xaar rek. Amul leneen. Taxaw xaar rek.
Ñaata kaar ngeen di andi?
Bon, boo yaa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw.
Non, booy parce que dañoo namoon la. Waaw, mais après yow nga xool. Waaw.
Mais tey ñaata kaar ngeen mobilisé?
Non, dina bari moom. Macha Allah, dina bari incha Allah rek. Non, du ma la wax lim bi moom parce que damay bañ a juum, nekkuma fa. Mais j'en suis sûr que ne dina am ay nit incha Allah rek.
Merci président.
Aïcha Iba.
Mooy président Dóor.
Jaajëf.
Eh, ça c'est le président. Président, nuyu naa la.
Nice nii lu bees.
Président, naka Yaraax?
Yaraax a ngi nii rek.
Naka foofu?
Waaw, ñu ngi géré.
Ana Beuz?
Beuz mi ngi waajal le 12.
Le 12 novembre.
Waaw, moom ndigal.
Ay, ndigal a saf saf.
Non, yow wuy ma.
Waaye ndigal daa saf waay.
Temps yi ñooy borom écurie Mbita Ndiaye. Mbita Ndiaye doo xam nga ko. Àdduna kenn du ko nettali. Ah, écurie Mbita Ndiaye instant bi nii maay borom làmb ji, maay borom mbapat bi. Maa ëpp drapeau si lépp mbapat.
Kon ndigal du laal dara.
Non, loolu ndigal kii la rek.
Ah.
Kii la rek. Passage la rek.
Mais foog ñu Weuz Diambar andi lan la yéen a ko travaillé, lan la, lan ngeen dund?
Wacaaca mi ngi nii, entraîneur baa ngi nii.
Ca.
Caaca.
Ca ca ca.
Fall, ñun ñëpp a ngi nii.
Ca ca. Sama gars yi, nuyu naa leen.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ana le grand champion Weuz?
Weuz mu ngi si ñëw léegi si ginnaaw.
Mu ngi si ginnaaw.
Xam nga moom champion naanaan la.
Mais li ngeen ko changé, transformé ko, toggaat ko, mel ni ku ko dugal atelier, lan la?
Dama ni la.
Ah.
5 ans yi si kanam.
Waaw.
Écurie Mbita Ndiaye moom fii.
Mbita Ndiaye moom fii.
Mbita Ndiaye moom fii, trop Mbita Ndiaye dellu si waat si lamb. Dëggoon ma la wax lamb ji. Da gars yi nga doon xëccoo, xamuñu nu mu demee.
Mais ndigal neen da leen di wàccee de.
Waaye ndigal lañ koy jox, Baye Fall lañ. Moom dañ koy jox ndigal mu wéyee ko par force.
Day topp
Woo jama da ngay def kër sëñ gi.
Cacaa ngay wax.
Coach, namu naa la.
Maa raw, maa raw.
Mais naka mu?
Mais sant rek.
Mais nan nga toggaatee Weuz Diambar?
Waaw, toggaat nañ toggaat bu bees rek.
Waaw.
Du ñëwee rek wane ko mu jeex.
Dëgg la.
Instant bi ndigal taxuñu du ñuy romb jàll, du ñuy jàll rek dem yoon. Instant bi roi des arènes lañ soxla.
Yàgg na.
Mais changement bi lan la, lan moo?
Changement moo entraînement rek ak liggéey, entraînement rek ak liggéey.
Ak compétition.
Compétition wu cacaa.
Dëgg la.
On s'en fout.
Jërëjëf.
Seul le travail paye.
Jërëjëf, ko leen andi tey?
Tey jamaa la ñu indi, jamaa noir.
Jamaa cey.
Instant yi am nañ yaakaar ne sax bu sos ñëwul nii mooy bëre grand combat.
Yaay.
Am nañ si yaakaar, danaa la wax benn affaire. Lamb ñu ngi soo am problème. Barke Sëñ Tuubaa, ñu ngi soo am problème.
Jamaa noir ak waa Jama bu gën a garaaw.
Te écurie Mbita Ndiaye lu fa nekk lépp ay xolal dañuy laqe.
Yow sax bu ñu la waxee ngemb nga ñëw.
Ma ne balaa ngaa gën a xam lan la moom mooy loolu.
Jërëjëf mon frère. Ñu xool mbi tey, ñu xool Jamaa noir. Ñu xool Jamaa noir. Ñu xool Jamaa noir. Ubbil nañ ma porte bi, jërëjëf. École bi nii la war a mel. Mais comme ni nga noiré comme Jama, lan la?
Ah, gis nga ko de, waajal bés bi rek.
Waajal bés bi.
Liggéey ba ñuul.
Sa adversaire mooy kan? Ma damay fàtte tur bi sax.
Jaasi pël.
Ah, jaas ak bëri ay jaas. Mais pël bu mën a goraate la.
Non, lépp dina leer. Xam nga ne séeréer moom jaasi du ko dugg.
Waaye tukulóor tukulóor waaye séeréer jaamu tukulóor waaye.
Séeréer jaasi Loolu miin nañ ko.
Ah.
Si kanam tuuti nga Si kanam tuuti nga comprendre.
Jaasi bi du génn. Kon tey bu ñu la joxoon grand combat bi nga bëri.
Barki Serigne Salim Ba, kuñ ma jox ma jël.
Mais tey looy wax Diassy Peulh?
Diassy Peulh ne ko confirmation la.
Confirmation.
Li mu doon wax yëpp, na ko wone tey.
Mais champion yi nekk école de lutte Mbita Ndiaye lan la?
Xam nga rek, nangoo liggéey rek, nekk ay xale yu ndaw.
Dëgg la.
Waaw, teg suñu bopp ci axe, joxe suñu bopp tamit. Waaw, lu ñu teg ñu nangu ko ñun.
Dëgg la.
Waaw, respecté suñu kos. Kon ku ñu jox ñun war nañ ko mën a daan. Tey grand combat bi, ku ma si jox ma daan.
Ñu ngi jox nga daan.
Barki Rasulullah.
Mais jërëjëf, ba si kanam.
Incha Allah, amul problème. Rendez-vous.
Tey di nga làkk tukulóor wala boobu mooy làkk séeréer?
Man maay làkk séeréer.
Ah.
Man maay toog plateau yow.
Yaay làkk séeréer.
C'est confirmé.
Boo toogee plateau, làkk ngay làkk séeréer tey?
Fogole seereer maxey simna nuun. Gidma nuun fop. Ñaanana nuun. Lema nuun.
Ma ne la nan nga ko daanee, man la nan nga ko daanee?
À suivre, dafa 3 points suspension.
Ak ban sens?
Rang.
Ndeysaan, sama gaa yaa ngoog. Waa école Mbita Ndiaye.
Naka yite?
Ngeen def?
Sant.
Naka noo àndee tey champion?
Waaw, li ñu ko indee mooy préparé ko rek, comme ni ñu doon préparé rek. Waaw, bu ñëwee mu bëre bëre mag quoi, bañ a bëre bëre xale.
Bëri bëri mag.
Waaw, parce que boo Waaw, boo bëree bëre xale moom rek mën nga am erreur quoi.
Waa ji daay bëri ay jaasi.
Mais ki ngay bëreel moom na nga ko respecté rek. Waaw, équipe de école de lutte Ndakaaru moom fële nu ñu koy waxatee, Ndakaaru gi ma nekkoon sax moom mooy yóbbaale ba léegi. Xam naa fàtte nga ma quoi, Fall Yaraax.
Ah, Fall, Fall, non, Fall Yaraax ngoog, le grand champ. Mais Mais Fall, xàmmee wu ma la.
Waaw, loolu mooy affaire bi quoi, waaye sant rek. Non, mënoo ma xàmmee instant bi.
Dëgg la, Fall.
Naka coono yi?
Mais Fall le grand champ, mais Fall yow il faut que ma jël sa numéro, ñëw toog waxtaan lamb.
Incha Allah, waaw.
Parce que yéenay lamb.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan, Fall Yaraax ngoog.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fall, naka écurie bi nag?
Waa écurie bi, waa ñu ngi si kawam di góorgóorlu comme d'habitude rek. Waaw, di jéem a góorgóorlu rek. Gérer leen quoi, ñu bañ a nekk ay xale daal. Lamb bi boo si ñëwee da ngay nekk mag. Bañ a nekk xale. Saa yoo bëree bëree xale rek, boo moytul da ngay am mbetteel quoi.
Jërëjëf Fall.
Waaw, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.